Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu kër gi nag bëri na coow vraiment. Laa xawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, kon Cheikh Fadel bu defee demande rek ñu jël ko incha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mbacke, boo nekkee ci suuf, boo fekkee yor nga numéro Fadel, nga wax ko ne ko moom la ñuy xaar mu ñëw ñu tàmbali jotaay bi. Mu ñëw ñu tàmbali jotaay bi, ndax tomb la boo xamante ni tomb bu am solo. Loolu dafa waral tomb bii nii moom moo tax ñu bari ci sufiyanke yi wala ñu nekk ci yeneen kuréel yi, moo xam chiites yi nga xamante dañoo nekk ci kuréel goo xamante ni du kuréelu alxuraan, du kuréelu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tax ñu bëgg a weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne benn kuréel moom mooy mucc. C'est parce que lan la? Dañoo feddi géew. Li olof di wax naan ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi. Mi ngi mel ni comme exemple suñ la koy jox misaal ci ñi nga xamante ni dañuy bañ ñu àtte fi ku rey ñu rey ko, wala ku sàcc ñu dagg loxoom, ñu ne loolu dafa soxor, loolu dafa metti. Léegi xanaa da nga bëgg a sàcc wala da nga bëgg a rey nit moom moo tax. Bu fekkee ne yow bëggoo sàcc, bëggoo rey nit kay, amul benn problème, yow loolu warul a déranger. Mi nga kon xam naa ñëwee rek ñu jël ko. Mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy def demande, mën nañu baal ba Cheikh Fadel wax ba pare. Bu dee Cheikh Hassan moom mën na def demande, ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di yéeg ci panel bi, moom mën nañ def. Naam, waaleykum salaam wa rahmatullah. Man la Fadel. Ah ok, Cheikh Fadel, wax nga dëgg, defaatal demande. Xam nga woon sa compte bi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nga woon sa compte bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa may dégg? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam. Ab jaam sànq maa ngi doon dégg bu baax, mais daf mel ni léegi déggatuma la de, xaw ma nag ci man la wala. Maa ngi doon dégg bu baax sànq, léegi déggatuma la de. Li nga dafa sori.
Dégg nga ma?
Waaw, léegi maa lay dégg. Yaa may dégg bu baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon yaa ngi dégg Cheikh Fadel?
Waaw, maa lay dégg bu baax. Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, macha allah.
Alhamdulilah.
Léegi xaaral ma defaraat bunt bi ndax coow li nekk ci biti mu wàññeeku tuuti.
Incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha allah. Ah mais Cheikh bi kontaan nañ trop, vraiment kontaan nañ. Yal na Yàlla fay la yiw.
Barakallahu fikum, hayakumullah.
Ci déplacement bi ak ci temps bi ñu nar a jël. Mais lii moom dafay am solo. Mbokk yu bëri yàgg nañ koo xaar nag. Ñu bëri ñu ngi may wax naan ma kañ la cheikh bi di ñëw, kañ lay ñëw, bëgg nañ teewee jotaayam. Ñu demee noonu, maa ngi leen dina ñëw, moom nag dafa xaw a jafe waaye. Lii noonu ba pare.
Sawarul tamit ci ay TikTok ak yu demee noonu. Mais nag mais nit ñi comme daanaka ñi ngi TikTok, ñu ñëw fekk si leen fi rek, ndax daa yi moom da ngay xool fi nga xamante fa la nit ñi nekk, nga fekk leen fa, def ni ko yonent Yàlla Nuux alayhi salaam defee woon. Inni daawtu qawmi laylan wa nahaara. Waaw. Kon mbokk yi, kii moom mooy Oustaz Fadel Ndiaye xafisahullah. Defe naa ñi xamante ni ñoom ñooy gëstu ci xam-xam moom kenn du leen ko présenté, ndax mi ngi ci saaxa bi di ci def nag lu am solo, macha allah. Di bind tamit ay livre, ay téere yoo xamante ni di leeral yenn façon pas-pas yu bon yi. Fan yi passé rek génne na fi benn boo xamante ni mi ngi ko bind ci coraniste yi, mooy noonu alxuraan yi, ñu leen di wax naan leen groupe Mbàkke Sakho bi. Temps yële tamit bindoon na beneen livre boo xamante ni mi ngi ko bind ci laayeen yi, ñooñu nga xamante ni ñooy woote woo ak yonent. Naka noonu tamit yàgg naa bind ay livre. Kon cheikh bi mën nañu tàmbali waxtaan bi. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di ziar, ñaan Yàlla sunu borom moo ñu def tawfiq, di jaajëfal baax mbokk mi nga xam ne mooy Abu Jamil, borom panel bi. Ñaan Yàlla sunu borom mu fay leen yiw.
Amin amin.
Jazakallahu xayr. Xam naa li nga xam ne moom la ñu waxtaan tey rek dafay ju comme ni nga ko junjee ci xamle mandarga yi mbooloo mi nga xam ne ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dikk li nga xam ne mooy mucc. Waaye loolu dafay laaj mu am déggin boo xam ne bu jar a bàyyi xel la. Ndax bokk na ci li faral di tax ñenn ci waa bidaa di faral di bëgg a weddi waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis iftiraaq, mooy déggin bu ñu am ñu ne al firqa an-naajiya suñ ko waxee, wala al firqa al-halika, lu dafay fekk dafay tekki ne képp ku faatu ci firaq yooyu rek da ngay dem safara. Loolu la ñuy daw, ñu bari loolu la seen xel munta nangu, moo tax ñu ne kon loolu munta nekk. Fekk loolu déggin la bu suufee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tamit ñàkk suufe la ci suufe alwu la ci xam-xam. Moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah ci muqaddimaam ci tàmbale Qadfatul Wasitiya loolu la ca njëkk a leeral. Mooy lan? Mooy dafa am ci lislaam ci waxi Yàlla ak yonentam lu ñu tuddee alwaid, mooy xuppe yoo xam ne Yàlla su moom koy xuppe, xuppe yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koy xuppe. Mooy di wax ne ku def sàngam, ku jëf sàngam, wala ku tàbbi ci sàngam, li nga mbugal sàngam. Mbugal boobu yenn say mën na koo tuddee safara. Waaye loolu ahlu sunnati wal jamaa ñoom duñ ci dégg mukk ne mooy mbugal boobu wala boog mbir moom ku ko def rek mooy yow dem nga safara soo ci deewee. Ndax dañuy wax ne alwaid, Yàlla xupp yi muy xuppe daf koy ngir mu dal nit ki dafay teg ci shuruut. Mooy shuruut yi nga xam ne ci ne nit ki ci lay faatu ci ab waid daal di cay war a dem safara. Awalan mooy su fekkee ne Yàlla sunu borom jéggalu ko bakkar boobu, mooy nit ki mën naa def bakkar, Yàlla daal di koy jéggal, kenn du ko toppee. Waaye su fekkee dafa faatu nag te jégluwut, su boobaa dañuy gis ne la lislaam jàngale te ñëpp xam nañ ko, mooy dañuy jël ay bakkaaram ak i tuyaabam daal di koy peser. Kon charte bi jiitu mooy su bakkaar boobu noonu lañ ko mën nañ ko toppee su fekkoon ne bakkaaram moo di ëpp ay tuyaabam yowmal qiyaama. Moo tax ahlu sunnati wal jamaa ji buntu wuteeg ceeg alwaidiya. Su alwaidiya mooy alxawaarij wa mu'tazila. Li tax ñu wuteeg ñoom mooy ñoom dañoo gis ne waid moom du mësa Yàlla su dégg su daal di xuppee nit dara rek faw mu def ko. Mooy nit Yàlla su xuppee nit dara faw mu def ko. Kon ñoom moo tax ñu gis ne képp ku tàbb ci bakkaar da ngay dem safara, képp ku dee ci sa bakkaar pour dem li nga xam mooy jël. Ahlu sunnati jamaa déedéet, Yàlla sunu boroom su xuppee moom ci fadlam ci ngëneelam mën naa baale. Loolu wuteeg alwaad.
Mooy Yàlla lu mu digle ci lu baax, su ko nit ki daal defee, Yàlla daf koy fay ci condition rek boo am na benn charte, mooy mu daal dee ci tawxid. Ku dee ci shirk billahi subhanahu wa taala, soo defoon mbir yu baax yow Yàlla dig na la ci lu baax it, kenn du la ci fay dara, ndax Yàlla sunu borom joxoodul benn cër koo xam ne da ngaa dee ci tawxid, da nga dee ci shirk wala da nga dee ci kufur. Moo tax kon nañ lañuy déggee ahadis yi ñëw, Yàlla sunu borom di xupp ay nit yoo xam ne ñoo nekk ci lislaam wala yeneen si leen xupp, lañ ca déggee mooy ne ñoom dañ leen a dig safara. Mooy loolu mën na leen a tax mu doon mu sabab ñoom ci moom mbugalu Yàlla sunu borom ci kaw Yàlla bañ leen ko jéggal ci kaw bàkkaar yooyu noonu daal di dem ba diisal balance ba ca tuyaaba yi. Ci kaw loolu lan leen di waxee ne xuppe boobu noonu day dal seen ko, waaye tekkiwut ne suñu waxee ne ko def bàkkaar sàngam da ngay def safara, soo faatoo rek yow da ngay dem sax fekkee ne ci li ngeen faatu mooy tawhid. Moo tax al firaq yi nga xam ne ñooy tudd al firaq islamiya yi askan ci lislaam, firaq yooyu dal leen a boole ci biir umma bi, mooy nekkut firaq yu ñu yéefarlu, mooy ñu wax ay yéefar lañ. Kon su boobaa dañuy xam ne ay waid la, ab xuppe la bu jëm ci ay ab mbooloo, ci ay mbooloo, ci ne ñu nekk ci yoon woo xam ne suñ ko bàyyiwut mën naa sabab lu mbugg Yàlla seen borom. Waaye rek loolu tekkiwut ne képp ku faatu ñoom rek nekk ci kuréel yooyu, soo demee dañuy dogg ci yoon dem nga safara. Waaye dañuy wax yaa ngi nekk ci, su fekkee da nga caa faatu, yaa ngi nekk ci suufu coobare borom bi. Su la neexee mu mbugg, su ko neexee mbugal la, su ko neexee mu baal la. Loolu ñu tuddee al fasiq al milli, comme koo xam ne masalan Yàlla am na ci ay bakkaar yoo xam ne Yàlla daf caa dikk li nga xam ne moom mooy safara. Bakkaaru rey nit masalan, Yàlla dig na ci képp ku rey nafs, Yàlla lam ko dig mooy jahannam. Naam, ndax léegi képp ku rey nit rek soo faatoo naan dem nga safara de, nan dañuy wax ne yaa ngi nekk ci waid, ndax Yàlla moo wax ci alquran ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla moom du jéggale mukk kenn di ko mbokkaale, waaye lu yées loolu, lu wees féete suuf loolu, lu wuteeg loolu, Yàlla dina ko jéggal ko neex. Ci li nga xamee ne comme waaye googu noonu mën ngaa ñëw, Yàlla la koy jéggal, te loolu nekkul ajis. Ki nga xam ne mooy digge dara defu ko ci lu baax, kooku noonu mënoon na naq si moom, wala kii diglee menacé defu ko te mooy mënu koo def moo tax, waaye ki Yàlla mën na koo def dara teew koo def mu daal di baale, loolu ngëneel la, loolu kamaal la, waaye dina ko ak wàññi. Kon loolu mooy li nga xam ne nit ki da ko war a dégg. Waaye nag loolu tekkiwut ne mbir mi doy waar, mooy mbépp mbir boo xam ne la caa dikk xam ne mbir mi dafa rëy, mooy mbir bu doy waar la, te nag lu mën a yóbbu nit ci kufr, moo tax ñu ciy xuppee. Ndax Yàlla sunu borom dafa wàcc alquran ne falyahdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna. Yow Imaam Ahmad day wax ne atadruna mal fitna, ndax xam ngeen lan mooy fitna? Mooy fitna mooy lan? Mu ne fitna mooy shirk. Lu tax? Mu ne nit ki day wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci masala, delluwaat wuuteeg moom ci masala, ba loolu def xolam ak nifaaq ak kiifar lu koy génne ci lislaam. Moo tax wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbir mu rëy la. Waaye nag loolu tekkiwut ne suñu waxee ne ku def mbir sàngam daal di dem safara, dafay tekki ne nit mi su ko defee rek su dee dem safara. Teewul tamit ne dagan na nit ki mën na wax ne waaye fekkee ne kon loolu la, tax doo leen ko leeral. Loolu tamit da lay wax ne mbir yi nga xam ne lislaam di tamit daal di coy boyal, dagan ne nit ki daal di coy boyal, ndax dafa am jubluwaay bu tax lislaam di ca boyal. Li tax lislaam daal di coy boyal mooy daf coy boyal ngir daal di xupp nit ñi, ñu ragal leen ñu bàyyi ko. Moo tax su fekkee na nga bëgg a xupp nit ñi, boyal la lislaam boyale. Masalan da gis ne Yàlla suñu borom bari na ci alquran bi ñu wax ne ñëw suñu bopp nii rek, wala yaxkum wa man laa yaxkum bima anzala Allah ulaika humul kafirun. Ku attewut li Yàlla wàcce, kooku yéefar la. Mooy bépp koo xam ne xukmul borom bi yow jëfewu ko, loolu yow bokk nga ci yéefar yi. Loolu xuppe la bu mag. Waaye nag xuppe googu noonu dañuy xam ne lañ ci jublu mooy kufur duna kufur, mooy nekkul képp ku def bakkaar rek wàcc yoon, képp ku wàcc xukmu borom da ngeen ki yéefar. Moo tax Abdullah Ibn Abbas ba xawaari ji déggee loolu ci biir mu laysa al kufur alladina tadhabuna ilay, nekkul kufur gi ngeen foog, kufurun duna kufur. Waaye teewut su fekkee da ngaa jàkkaarloo ko xam ne wàcc xukmu borom, mën ngaa xuppe ci moom loolu daal di boyal la Yàlla boyal. Soo teseeg nag koo xam ne daa am déggin bu baaxut, jàpp ne kon boyal boobu dañ koy jël rek daal di koy xuppe bi, dañ koy jël boyal ko, daal di ciy dugal ñëpp ci bépp anam, nga daal di koy defal li nga xam ne mooy tafsir. Kon xadiisul iftiraaq tekkiwut ne bépp mbooloo ku bokk ci mbooloo yooyu, mooy la muy njëkk a teg sax mooy mbooloo yooyu kuñ ca boole boole nañ ci lislaam. Te soo demee ci borom xam yi nga xam ñoo bind ci li nga xam ne moom mooy alfiraq, moo xam Shahrastani Moo xam Ibnu Hazm, moo xam Abul Hasan al Ashari, da ngay gis ne intilaq surtout Ash-Shahristani ak Abul Hasan al Ashari fa ñuy tàmbalee, fa ñuy jóge, mooy fa ñuy bàyyeekoo ngir daal di tafriq, indi firaq yi, foofu lañ koy jël. Doonte am na ci ñoo xam ne yokk nañ ci yeneen firaq yoo xam bokkuñ ci lislaam, waaye li cosaanu mbir ma, mooy cosaanu mbir ma mooy jéem a xool firaq yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci lislaam, tasnif leen, daa ne kii li mooy pas-pas li, kii li mooy pas-pasam, kii li mooy pas-pasam, ngir nit ñi. Kon loolu lay dëkk tekkee la suñ duggee ci su ne ñoom kii firqa bi dafa bokk ci mbir mi rek, xam ne daa bokk ci firqa boo xam ne ko askan islam. Yonent bi sal xadis ne ummati la wax, la chaque ni nga xam ne umma suñ ko tuddee si waxu Yonent bi sallam, ñaari mbir lañ ciy jubla: ummatu daawa, ummatul ijaaba. Mooy umma bi nga xam ne ñëpp ciy dugg, képp ku fekke ginnaaw ba Yàlla, mooy ku fekkee Yonent bi sallam ginnaaw ba ko Yàlla yónnee ne ko yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir, Yàlla ba ko Yàlla ba mu tàmbalee woote ba keroog àdduna tukki, ku ñu ginnaaw gi da ngaa bokk ci umma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ummatul ijaaba. Waaye fii nii Yonent bi sol xadis bi bam ne am na tam umma daawa, mooy ñi nga xam ñoo ko wuyu. Mais xadis li ñu wane ne umma daawa la ci amul sikki sàkka, mooy dafa tudd al yahud, tudd an nasara. Al yahud nasara chekk ne ci ummatu daawa la ñuy dugg, ñoo bokk ci ñi umma bi nga xam ne dañoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ leen yónni ci moom, dañ ko yónni ci ñoom. Bam ne waxee al yahud an nasara, da ci teg wa sa taftariq ummati, ci lañ xamee ne kon umma bi muy wax mooy ñoo xam ne génn ci lislaam. Daa aqidatu ahli sunnati wal jamaa mooy képp koo xam ne ngaa dee ci lislaam, yow fekkee da ngaa deewaale bakkaar, te bakkaar boobu mooy bokk na ca bidaa gi nga xam ne ñoom ci lañ nekk, ak li tax ñu mun leen a tasnif cëpp mbooloo bu teg mbooloo ahlu sunna la ahlu sunna gëm wuteeg ak alxawaari al waidiya, mooy da ngay nekk taxta machiatillahi subhanahu wa taala, mooy ci coobareem nga nekk. Moo tax soo demee téere yi nga xam ne ñoo leeral, ñoo tadwin, wala boog ñoom ñoo bind, ñoo wax leeral ci li xam ne mooy aqidatu ahli sunnati wal jamaa, moo xam ci sharh sunna al ibana, moo xam i'tiqaad ahli sunnati wal jamaa, lalakaay, Batta, xatta Barbahari, ñëpp dañuy leeral masala bi ni ci wuteeg al waidiya. Kon loolu lu jar a bàyyi xel, loolu mooy li jiitu, point bi jiitu, nit ki daal di ciy bàyyi xel. Moo tax ñiy daw mbir ma bëgg ñëw daal di weddi waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo leen di faral yóbbu ñu daal di koy bëgg ñu bëgg ko daw, ndax jàpp nañ ne wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kulluha fi naar, loolu dafay tekki ne takfiir la, loolu day tekki ne kon ñooñu dañuy dem safara suñu faatoo, dañuy dogu dem nañ safara. Waaye nekkut noonu la ñuy déggee waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi. Loolu mooy awalan li nga xam ne jàpp naa ne jar na bàyyi xel ci masala bi.
Macha Allah.
Su fekkee loolu naam.
Waaw, xaaral ma tënk ko rek ci.
Naam.
Ci ñu gën a gaawee rek. Mooy que ne daal ñu déggee li nga wax, mooy que ne nekkul ne rek bu ñu nee xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne dañuy taxalikoo ba 73 parties, benn moo ci mucc, nekkul ne rek 72 yëpp automatiquement safara lañ jëm bu ñu dee, waaye dañuy nekk ci suufu coobare Yàlla subhaanahu wa taala buñ ci dee. Bu ko neexee Yàlla moom mu mbugal leen, bu ko neexee mu jéggal leen. Mooy aaya bi nga wax ne Yàlla moom dina baale mboolem xeetu bàkkaar ba mu des bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Looloo ko waral. Nga indi ci beneen misaal bu am solo, mooy que ne comme nit koo xamante da nga tàbb ci kufr, comme lu mel ni attewoo ci leneen loo xamante ni lu Yàlla indi muy Alxuraan ak sunna, soo ko attewoo yow def nga kéefër, waaye nekkul kéefër boo xam ne mutlaq la, kéefër kufr duuna kufr la, mi ngoog. Kon mu nekk lu am solo. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Gën nañ ci am ak yaatu ko déggin. Xam naa tam lii nii nga wax sufiyanke yi su fekkoon ne xamee woon nañ ko nii ni kon xam naa du ñu sonn sax di ngar-ngari wala yu demee noonu. Ñoom dañoo foog ne automatiquement boo waxee lool rek ñoom ñëpp safara lañ jëm, mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Kon bismillah.
Naam, waaye loolu nag tekkiwut ne mbir bi la koy woyofal wala daal di jàpp ne du dara, waaye nag looy li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di wax lu mel noonu mooy wan ne yoon la bu doy waar, te yoon la boo xam ne nit ki sa faatoo mi ngi ci xupp gu rëy, ndax xupp goo xam ne ko xupp safara la, waaye nekkut nit ki di woyofal. Moo tax ne moo xam ne faral di wax ne li nga xam ne moom mooy bidaa ak maasiya, Ab yoon la bu jëmale ci yoon la bu jëmale ci kufur, mooy nekkul lu nit ki lu muy woyofal. Te nag mooy xupp gi borom xam yi di xuppe wala boog daal di koy boyal, wala ahlu sunna di ci boyal, mooy loolu la ngir bañ, ndax am na koo xam ne soo ko defee tafsil bi rek mën naa tax mu daal di woyofal mbir mi, waaye nag nekkul mbir mu woyof. Mooy da ngaa nekk ci xupp bu rëy, xupp bu doy waar boo xam ne Yàlla suñu borom dala xupp ne lii nga def ni mën naa tax Yàlla daat lay dugal safara. Kon lii loolu lii dafay gën a tegtale xadis bi, dafay gën a wane li nga xam ne noonu la bidaa daal di doy waar. Loolu mooy bi mooy su fekkoon ne sax dañoo nangu jadalan ne xadis yi ñëw te mu nekk xadis yi mën nga wax sa mutawaatir la fa ñi ko Jean Cheikh Ousmane leeral na ko fii, Cheikh Moussa leeral na ko fii ci jëriñ ci dellusiwaat ñi ko solo dañoo bari ci dëkk yu bari, moo xam Cham, Hijaaz, dëkk yi nga xam mooy dëkkoo lislaam yi ñëpp xadis bi rek fa daan. Soo doon xool, soo doon topp sanad xadis bi, laalla beneen jot damay jot, soo topp sanad xadis gis ne sanad boo ci jël rek da ngay gis ne bii Cham yi la, bii Madani la. Mooy lii wane xadis bi ni ko julli tangoo, mooy xadis bi sanad boo jëlee da ngay gis ne sanad bi mën nga koo askanale ab gox. Loolu di wane xadis bi ko boroom xam-xam yi doon tasaare rek ni ko boroom xam yi daal di nangoo jàmm ko lu dul ñoo xam ne ci seen fa lañ koy delloo ci xadis. Da ngay gis ne am na lu muy jam ci lu bari ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo ko taxqiqee topp ko day gis ne du jaar ci yoonu xam-xam. Mais suñ nangu woon sax nag léegi nañ nangu ne xadis boobu noonu wala xadisu wala boog xadisu firqa dafa nekk xadis boo xam ne xadis iftiraq, dafa nekk xadis boo xam ne xadis wérut la. Nangu xadis iftiraq xadis la bu wérut, wala boog li ci ñëw yëpp nekkul lu wér. Li nga xam ne moom la Yonent bi dëxëñ ci xadis iftiraq da nga koy fekk ci alquran ak sunna. Mooy nekkut xadis boobu kese moom mooy tegtale li ñooñu di daw ci li nga xam ne moom mooy xadis iftiraq. Soo dee alquran ak sunna ko fekk mbir yi nga xam ne moom la xadis iftiraq di tegtale, mooy ne jullit nañuy tàqali ko ñoom, loolu waddiwuñu ko ndax nangu nañ riwaaya Abu Hurayra ci ne kon jullit nañ tàkkale ko. Waaye xadis bi dafay tegtale ne tegtale ko googu lu ñu ŋàññi la. Alquran da nga fay fekk lu bari ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane ne tàqale ko googu lu ñu ŋàññi la. Comme ni nga fay fekkee ne tàqale ko googu dina am, mooy sunna dañ koy fekk ne tàqale ko dina am ci beneen yeneen xadis yu kenn mënut a jam yoo xam day wane tàqalu dina am. Beneen mbir bi nga fekk fa loo xam day wane ne tàqale koogu dañ ko ŋàññi. Beneen mbir bi nga fekk ay xadis yu wane jëmmi bidaa ci boppam ku ca tàbbi dan laa xupp safara. Kon lan moom dañu jël lenn ci alquran. Yàlla sunu borom ci boppam moo ñu wax aayal bu ñëpp xam la: wasaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar walladina tabacuhum bi ixsaan radiyallahu anhum wa radu an. Settantal Yàlla sunu borom mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, mooy ñi nga xam ne ñoo jiitu soo tawba, ñi nga xam ne ñoo jiitu ci almuhaajiruun, ñi nga xam ne ñoo gàddaay jóge Makka dem Medine, ak ñi nga xam ne ñoo leen gàttandu di ansaar yi, gëm Yàlla sunu borom gàttandu leen, ak ña leen topp seen yoon ci rafetal, mu ne ñooñu Yàlla gërëm na leen, ñoom ñu gërëm borom bi. Looy déggee ci aaya bi mooy Yàlla sunu borom dafa wan ne kon am na yoon boo xam ne mooy yoonu bi Yàlla gërëm, bu wuteeg yoon boobu Yàlla gërëm ko. Mooy man mooy yoonu as-saabiquuna al-awwaluun min al-muhaajiriin wal ansaar ak ñi leen topp. Dafa daal di préciser ñi leen topp bil bi ihsaan. Ci biir aaya bi Yàlla sunu borom saxaaba tey mu ne fa in aamanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, suuratu Baqara, wa in tawallaw fa innahum fi shiqaaq. Yàlla sunu borom mu ne fekkee ne ñoom gëm nañ, te fii ni ñuy wax sax mooy saxaaba yi, ñi nga xam ñoo ñu ginnaaw saxaaba yi ne ay saxaaba, mooy gëm bi. Donte Ibnu Jarir indi na ci in aamanu misli ma amantum bihi, ci mislu googu noonu ci lan lay dellu daal di tarjiix, mooy gëm gu mel ni ñoom nañu gëmee. Wala ko dellu mooy dellul misli gi ci ñu gëm la ngeen gëm, mais gëm gu mel ni ñoom la ñu gëmee. Loolu la Ibnu Jarir daal di tarjiix ci am, donte wute yi am ci la lu ëpp ñu bàyyi xel loolu mooy tafsir, raf na tafsir salaf, wute yi ci faral di am lu bari. Soo ko déggee pour jàpp ne ixtilaafu tadaad la, ixtilaafu naw lu ci ëpp. Ixtilaafu naw mooy ay wax yu wuute la waaye du juyoo.
Waaye juyoowul.
Juyoowut. Man mun naa wax tey jii di wax ci Abu Jamil, ma ne Abu Jamil daa sol lu weex, naam lu weex la sol, Dafa ñuul. Keneen ñëw daal di wax Abu Jamil ci beneen anam ne Abu Jamil wolof la nangam, maanaam wute dañ ñuy waxee Abu Jamil li ñuy wax ci Abu Jamil, waaye suñu wax nag juyewut Abu Jamil soo ko boolee loolu yëpp loolu la. Wala salaf dañuy ñëw yenn saa yi ci lu bari sax ci alquran wax ci lenn ci la nga xam ne moo leen yitteloon ci laay wala lañ ci gis ñoom, am keneen ku jóg wax leneen, waaye loolu du wuteeg la mu wax, waaye du juyoog moom. Loolu jar a bàyyi xel la suñuy wax ne salaf dañoo wuteeg ci li nga xam ne mooy tafsir, mooy li ëpp ci ñoom, comme ni ko Cheikh Islam Taymiya di faral di waxee. Suñ ñëwee kon ci wa in aamanu bima amantum bi, mooy ñu suñ gëmee ñoom na ngeen gëmee. Kon foofu Yàlla mi lay bàyyoo xel ne képp ku gëmee gëmeem gu wuteeg saxaaba yi ñoom nañu gëmee, loolu mushkila la. Moo tax Yàlla suñu borom woo nañu ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, mooy ragal leen Yàlla suñu borom daal di ànd ak bokk ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ña dëggu.
sadiqin,
Kon da ngay gis soo toppee loolu da ngay gis benn mbir, mooy Yàlla suñu borom alquran dafa ñëw daal ñuy won. Ah, kon damay waxaat tamit ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana hudaa wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Képp koo xam da ngaa def sécession ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaaj yonent bi jaar nee nga jaar nele, nga jaar beneen yoon bu wuteeg yoonu
jullit yi,
jullit ñi, dan la baw ak la ngay topp, Yàlla la teg xuppale ci teg, mooy sànni la safara. Mooy képp koo xam ne kon les saxaaba yi façon da ngaa fas lu wuteeg loolu, kon topp nga yoon wuteeg mu'minoon lu wuteeg. Te suñu waxee al firaq ca base ya ñuy teg ngir daal di koy daal di déterminer firaq. Soo demee ba di téere yi nga xam ñu bind ci loolu, da ngay gis ne dafa am ay fondement, ay base yoo xam ne dañuy teg ay règle ngir daal di tàqale firaq yi. Fa muy dellu mooy tàqale gi ci pas-pas lay dellu. Maanaam benn firqa bu ñu xam ne biir bi firqa la, ñu gis ne la tax ñu tudd ko firqa dellu wut ci lu wute ci fiq. Kenn du jël almalikiya, alxanabila, al ahnaaf, shafiiya daal ne lii mooy firqa sàngam. Déedéet, duñ jël wute gu am ci ñun ci wute ci suluk, wute ci wàllu ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, ñu ne bii mooy firqa sàngam, bii firqa sàngam. La firqa yi suñ leen tasaaree, suñ ñëwee daal ne firqa sàngam, nangami firaq moo am, ñam nangami mbooloo, mooy da ngay gis ne firqa bu nekk daa am pas-pas bu wuteeg beneen mbooloo ma, moo tax tas nañ ko ci ab firq. Am na ñoo xam ne usul yi ni ñu koy tegee rek ñoom dañ ciy wute yenn saa ci nañuy def usul yi, mais mooy fondement wu base firaq yooyu. Waaye fii li ñu yitteel mooy soo jëlee waxu Yàlla suñu borom, da ngay gis ne kon Yàlla suñu borom xamal nañu ne képp ku wàcc yoonu saxaaba yi, firaq yi la wax yëpp dana la fii nii wàcc na, fas nañ fi lu fu saxaaba yi fasu. Xataa ñoom su lee firaq su leen tudd al qadariya wala ñu tuddal al jahmiya, tuddal la daal lay tuddal al murjia, tuddal la al xawaarij, tuddal la suñu lay tuddal firaq yi xam ne la askan ci islam yëpp. Sooy xool bu baax a baax, day gis ne kon la chak mooy sunu al murjia am na lu ñu fas lu wuteeg li nga xam ne moom la xawaarij dañu de xawaarij, am na ñu fas wuteeg ahlu sunna daal di fas. Xataa ñoom ñi nga xam ne yasmul ashaira al maturidiyya dañuy gëm ne yeneen firaq yi nga xam ne moo ñoo askanul foofu noonu dañoo wuteeg ñoom ci pas-pas. Yeneen bi Yàlla su borom wax nañu leer nañ daan ne képp ku fas lu saxaabi fasut, ndax mooy amanu wa in amanu mithla ma amantum bi wa man yushaqiqi rasul ba'da ma tabayyana hudaa wa yattabi ghayra sabili mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ko gis nañu foofu noonu Yàlla sunu moom xam na ne kon wax na, xamal nañu ne ku wuteeg saxaaba yi ñoom nañu nekk mooy safara. Wuteeg saxaaba yi ñaar anam lay am, mooy wute goo xam wute gu général la, mooy wuteeg ñoom ci gëm-gëm li ñu gëm mooy cosaan la, mooy ko xam ne yéefar nga, wala nga xam ne du wuteeg ñoom ci cosaanu cosaan la, waaye da ngay wuteeg ñoom ci yenn ci fondement yi, ci yenn ci cosaan yi, mooy ñi nga xam ne ñooy ahlu bidaa. Kon loolu la ngay gis ne alquran ci boppam moom moo ñu xamal ci ne mooy wuteeg yoonu saxaaba yi lees li ŋàññ la, te ku ko wuteeg ñoom des lañ lay xub. Te xadis iftiraq loolu léegi moo ci ñëw weesuut lool.
Macha Allah.
Da ngay gis ne ba tey Naam.
Xam naa. Xaaral ma ñëw tuuti.
Naam, taxawal.
Kon léegi bu ma déggee wax ji moom mooy que ne kuréel yi nga xamante ni baatu firqa yaa ngi koy wax pour ñi nga xamante ne xamuñu lan muy firaq, mooy kuréel. Bu waxee firaq rek mooy kuréel. Comme kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo wuutee ahlu sunna wal jamaa, ñoom dafa am ay fondement yoo xamante ni dañ cee wuuteeg ahlu sunna. Lu mel ni nga joxe ci misaal mooy achaira yi. Te achaira yi, pour ñi xamul ñan ñooy achaira yi, tarixa yi nga xamante ñoo nekk Sénégal foofu la ñu bokk.
Ci foofu lañu bokk. Nga limaale ci ñoom murjiya yi ak xawaari yi ak yu demee noonu. Foofu tamit bëggoon nañ ci tamit ay misaal comme fondement yooyu noonu, yan la achaira yi am wuute ko ahlu sunna ak xawaari yi ak murjiya yi ila axiri yi. Maa ngi jégalu ci dog bi nag.
Non, wala ko daal damay jàpp ne suñ xuusee ci loolu dafay ragal mu daal di génne loolu rek dafa jot live. Waaye mi nañ tënk rek, mooy soo fekkee moo tax ma dama koo tënk, moo tax ma junj ko ci biir ne soo demee cër yi nga xam ne ñoom ñoo bind ci al firaq, dafa am ci anam goo xam ci lañ catégoriser li nga xam ne moom mooy firaq yi. Mooy dañuy ci buntu sàngam suñ jël ilahiyaat, ilahiyaat ci li jëm ci wàllu Yàlla sunu boroom, xam boroom bi jëm ci point bi nii, point bi da cee wute. Soo baa ñu dugg ci asmaa wa sifaat, ñu dugg ci asmaa wa sifaat, ñu daal xaaj kon ci ñi nga xam ne ci turu Yàlla yi ak askan yi ci ak lay melokaanam, nga xool kuréel am na ñoo xam ne kuréel yu koy saxal. Ci kuréel yu koy saxal am na kuréel yu koy saxal saxale goo xam ne dañ koy nduróoleeg turu Yàlla yi, wala boog dañ koy nduróoleeg melokaanu mbindeef yi. Ñoom ñu daal leen di teg ab kuréel gu wàcc yoon, ndax yéen da saxaaba yi ñoom nan daan saxal Yàlla sunu borom, duñ ko duróoleeg benn melokaanu mbindeef. Laysa ka mislihi shay. Kon jël biir bi sànni fële. Ñu xool am na ñoo xam ne dañ koy saxal, mooy dañ koy saxal saxal goo xam ne wala boog dañuy dàq melokaan yi, dañuy dàq bépp melokaan boo xam ne dañ koy kon nee na melo Yàlla sunu borom kenn du ko melal noonu. Ñu daal leen di teg, ñu nekk al mu'attila, ñu de teg ci kaw al jahmiya. Xëy ñu xool am ñoo xam ne ñoom dañuy ci ñooñ di saxal, am na ñoom dañuy saxal leen ñooñ ñi dàq, am na dañuy dàq leen li saxal leen li. Al ashaira daal di ñëw, al maturidiyya daal di ñëw. Ci ñooñu am ñoo xam ne dañuy tafwid, mooy moo te al ashaira loolu moo sax ñoom leen koy boole tafwidul maana ak li nga xam ne moom mooy at ta'wil. Soo demee tamit ci alxawaarij al murjia dañuy jël ci benn bunt mooy al asma wal ahkam, mooy atte Yàlla sunu borom daal di teg, mooy ku def sàngam nangam nga. Ñu xool ñoom asma al ahkam day soo gis jëlee alxawaarij dañuy jàpp ne képp koo xam ne tabbi nga ci bakkaar, mooy ab atte wàcc nga yoon ci benn atte bi Yàlla, ko yéefar nga. Dañoo xam ne loolu yonent bi sallallahu li alquran daal di saxal ci shafaa ak li ñëw ci al xuduud, loolu yëpp dafay dàq ku tekk ci bàkkaar daal di génn islam. Ñu ne tege nañ ne mu am ñeneen ñu wuteeg ñoom al murjia, ñoom ñëw daal di jàpp ne bàkkaar moom du doon loo xam ne dafay su ñëwee ci al iman bàkkaar du lor ngëm Yàlla sunu borom. Ak ñoom tamit dañuy tàqale koo ci kuréel, moo tax dañuy tënk rek. Loolu ñoom borom xam noonu la ñuy jël topp ko topp ko topp ko mën a jo daal di classifier li nga xam ne moom mooy kuréel. Am na sax ñoo ñi nga xam ne ñooy ñii borom xam contemporain, ñoom seen ci bind ñi bind ci loolu dañuy dem beneen, dañ ciy dugal kuréel yi nga xam ne dañ leen di askanel ci siyaasa. Muhim kon loolu pour wax rek la mooy li taxoon ñu koy ñu tudd ko, mooy ngir nit ñi leen xam ne mooy li cosaanu loolu mooy ëwwalan li jiitu mooy wute ci pas-pas. Wute ci pas-pas boobu nag Yàlla sunu borom xamal nañu ne ku wuteeg saxaaba yi ci pas-pas moom la nga xamee ne moom lan la xuppe moom mooy safara. Kon loolu moo ñëw ci xadiisu iftiraq, loolu mooy ëwwalan. Taaniyan mooy te wuteeg saxaaba yi ci pas-pas dafa wuteeg ñoom, dafa sos lu bees, ndax saxaaba yi ñoom ñoo nekkoon ci mbir boo xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nekkoon. Ku ñëw indi lu wuteeg ñoom kon indi nga lu bees. Kon loolu la ñuy tuddee bidaa. Te Yonent bi sallallahu ñoo ne ci xadiis boo xam ne ñëpp xam nañ ko, te muy xadiisu Jaabir bi nga xam ne xam na Jaabir mooy xadiis bi nga xam ne borom yi bari ci nañ dellu ci aj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di teg xupp safara mooy ci bidaa, kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dala. Mu ñëw ci ab ziyaada boo xam ne ñëpp boo xam ne ko indi wa kullu dalatin fi naar. Loolu ziyaada boo am na ci soxna, mais yéen ziyaada ñu xupp fii mooy xupp bi dayoon sax mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël li nga xam ne mooy bidaa def ko dalal, def ko réer. Te Yàlla chaque xam nañ ne li nga xam ne moom mooy réer, Yàlla sunu borom lam ci xuppe moom mooy mbugal. Ndax soo demee suratul Fatiha, Yàlla sunu borom dafa xaaj nit ñi ñetti xaaj: ihdina siraat al mustaqim, siraat alladina an'amta alayhim, gayri al maghdubi alayhim wala dallin. Nga xam ne dafa jël al maghdubi ak.
Ak ad-dalaal. Ad-dalaal kenn du wutee ci lislaam ne loo xam ne kuñ ca tàbbi nga ci li lu Yàlla sunu borom daal di ŋàññi. Kon ñoo ne soo ñëwee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ñëwee ci xadisu Irbaad Ibnu Saariya, nafsu shay, alaykum bi sunnati wa sunnati xulafa rashidin. Foofu nag mu gën a saxal ne wute na am moom mooy xadis Irbaad Ibnu Saariya daf ne fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira. Ndax loolu lañ koy jam. Kon Yonent bi xamal ne ixtilaaf dina am, xamal na ne ixtilaaf boobu li koy waral mooy topp leneen lu du sunna. Moo ne mu fi alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa
ar-rashidin
wa sunnati alxulafa ar-rashidin wa sunnati alxulafa ar-rashidin. Déglul, alxulafa ar-rashidun suñ leen waxee ñu ci jublu mooy ñu wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wuutu saxaaba Yonent bi sallam. Ñaari ñii la, mooy saxaaba yi, ñoom ñëpp a wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam ak tasaare xam-xam ba mu duñ jëlee ci ñoom. Moo tax ñoom ñëpp dafay dagat ñoom tudd alxulafa ar-rashidun, te ñoom ñëpp nekk ci njub. Mu am ñu ci ñoo xam dañ ko wuute ñaari yoon, dañ ko wuutu ci xam-xam boobu, wuutu ko ci siyaasa, mooy Abubakar, Omar, Ousmane, Ali. Waaw, suñuy wax ñoom lañ ciy njëkk a jublu. Kon fii sax Yonent bi sallam daf ñoo xamal ne dañoo war a topp sunnaam, topp sunnaay saxaaba yi, topp ñi nga xam ne ñoo ko topp moom yoonam. Ba daañuy xamal nag ne ña wuteeg ñoom, ñoom lañuy tuddee waa bidaa. Moo tax mu ne nag fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-raashidin wa iyaakum wa muhdasaati al-umuur. Maa leen moytul ko mbiri ñu sos, muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala. Ok, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu nañu fii ci xadis Irbaad ibn Saariya, kon dafay ñëwaat la nga dikk doon daw ci xadis Ishraq lépp mu indiwaat ko fa. Mooy xamal nañu kon yoon, xamal nañu firqa naajiya. Firqa naajiya mooy lan? Mooy ñi nga xam ne jëfe nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax, mooy topp leen sama sunna, sama sunnaay samay xulafa. Al firqul haalika mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo sos ay mbir yu bees, daal di tàbbi ci li nga xam ne moom ko mooy ak riir. Naam, asdaqul qiil ñëw na ci xadiisu Umar, asdaqul qiil qiilullah wa anna axsana alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa inna sharra al umuuri muhdathatuha ala wa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Alfiraq yi nga xam ne firaq haalika, li tax ñu daal leen tasnif ci alfiraq haalika, kon bàyyil xel mooy dañoo tàbbi ci bidaa. Bidaa googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp bidaa ci safara la jëm, ndax nit ki bidaa bi ci boppam lañu sànni safara, wala ka jëf bidaa gi, la chaque jëf bidaa yi moom lañu sànni safara. Kon xuppe gi ñëw na ci xadis bi. Kon li nit ki doon daw ci xadis iftiraq bëgg koo ñëw weddi wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga topp bànneex ba, kon ko defee kon dina wëbbaliku daal di jam yeneen xadis yoo xam ne même chose la ñuy saxal.
Dëgg la, macha Allah.
Te moom la saxaaba Abdullah ibn Mas'ud doon na wax naan kullu muhdasatin bidaa, nekkul ci Yonent bi sallam ko jëlee, xatta ci saxaaba yi, wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Kon nit ki dafay yëg ne kon xadiisu iftiraaq nekkul moom rek mooy li nga xam ne mooy saxal awalan ne umma bi dinañ tàqale ko, taariyan nekkul mooy bi ñëw rek di xupp képp ku tàbbi ci li nga xam ne mooy mu tàqale ko. Yàlla suñu borom moo ñu njëkk ko xupp tàqale ko, wa'tasimu hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Bu leen mel ñi nga xam ne ñoo leen jiitu. Yonent bi sallam ñoo ci xadis daal ñu xamal ne sax di ngeen topp sanan ñi nga xam ne ñooñu ñu jiitu woon, wal yahud wa nasaara. Loolu yëpp ay yuy xibaare la ne ñun dañuy def ñoom lañ defoon. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam suñu xabaar, ñoom d'accord nañ ne xadisu Abu Hurayra mu wér la, amuñ ci wute. Xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf co xibaare ne al yahud ñoom dinañu tàqali ko, ak nasaara dañu tàqali ko. Yonent bi ci xadis ne di ngeen topp yéen yoonu ñu leen jiitu woon tànk ak tànk ba suñ duggoon ci paxub tëll ngeen dugg fa. Kon loolu muy tekki kon ñoom la leen dal dina dal umma bi. Kon ñun suñu moon xadis Abu Hurayra rek dina doy sëkk sax nag la ñuy dàq ci mujj ga ca la des yeneen xadis yi ñu saxal ko ci yeneen xadis yoo xam ne dafa ñëw sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy ci tënk rek war na ne kon amut njëriñ nit ki, amut solo di taxaw di insister trop na xel iftiraaq, ndax la ngay dàq xel iftiraaq af lan la loo bëgg a wax. Su fekkee da ngaa bëgg a wax ne xel iftiraaq la muy tegtale loolu wérut, kon gis nga ne soo delloo ci ahlu sunna fekk fa lu bari liy tënk ne indi rek luy wane ne la xadis iftiraaq la muy firndeel Yeneen am na yeneen yu koy firndeel. Su fekkee nag caa jublu nag daan ne wax sunna ñoom dañuy tudd, dañuy faral di tegtalu xadis wérut, loolu moom mooy ramat ni bidaiha wan sallat. Loolu suñ ko defee moom, suñ duggee ci buntu boobu dinañ yuuxu naam bokku leen xettal lu ñu am gën a xet, ndax ñoom seen ëpp ci seen pas-pas tegewut ci xadis bu wérut, yu sos la tege. Seeni sëriñ, seeni kilifa, ku ci dàq xuus ci xadis bu wérut nga ne kii la. Dem ca Ghazali la ñuy dem rek tubbee fa lu ñu fa jël daal di indi. Kon loolu mënu ñëw di ko jëmee ahlu sunna. Ahlu sunnati wal jamaa ñoom dañoo nekk lii mooy tàqal ahlu sunna ak bidaa. Bay xel mooy ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyuun yastadilluun thumma ya'taqiduun wa ahlul bidaa ya'taqiduun thumma yastadilluun. Loolu mooy wute rek ñoom. Ahlu sunna ñoom duñu gëm dara ba di ko wutali lay. Ñoom dañuy am lay bi kay. Waaw, ahlu sunna ñoom duñu jëm gëm dara ba pare di ko wutali lay. Ñoom dañuy am lay bi ba pare, lay boobu ñu daal di ciy tubbee li nga xam ne mooy pas-pas bi. Wala ahlu sunna amuñu problème ñoom ne la xadis sàngam daa daif, ndax duñ ko jëlee. Ñoom dañuy xam xadis bu wér na pare ñu ca jëlee pas-pas. Moo tax pas-pas bu ñu abit da ngay gis ne dañ ko mën a layale ay lay yu dul jeex. Ñoom da leen xool loolu, mën ngaa def sa ab lay boo xam ne da ngay ñëw leen laaj pas-pas yu bari yu ñu yor, benn lay lañ tam boo xam ne sa du wér. Ahlu sunna wal jamaa seen la ñuy am pas-pas, donte benn lay doy da ngay gis ne lay yu bari da cay nekk. Lu tax? Ndax ñoom nekkut dañoo gëm ba pare wuti lay, dañoo gis lay bi kay, lay bi daa tegtale loolu, ñu gëm lan lay ba tegtale. Ñoom waa bi daal nu ñuy def nag, ñoom dañuy gëm ba pare, suñu gëmee ba gëm la dëpp seen bànne bakkat, ñu daw di ko wutali lay. War su ndaw di ko wutali lay nag daal, lu ñu daal di yem rek daal di koy jël. Moo tax waaye jox na la gariq yataallaq walaw bi xuyuti al qamar. Moo tax koo xam ne nag da ngay lap moom, loo gis da nga cay jafandu. Moo tax ñoom nga fekk ci ñoom ñuy tegtaloo lu bare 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 ay xadis yoo xam ne mooy xadis yu ñu sos la sax teg, doo wax sax yurut ñu sos la. Kon ahlu sunnati wal jamaa amuñu problème mu su fekkoon ne xadis sàngam dafa daif, danaan dafa daif, ndax ñoom seen pas-pas teguñu ko ci loolu. Ñoom dañuy pas, dañuy am dalil bu wér ba pare doogo fas. Wallahu alam. Naam.
Macha allah, macha allah, vraiment live bi am na solo, am na solo lool. Danga maa fàtt fu nekk, moo tax sax aw ma yenn question yu ma laaj ndax mbir mi ni mu leeree. Macha allah, indi nga tegtali ci alquran, naka noonu indi nga tegtali ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngo xanaa boo ñu ci mënee baaxee rek yenn waxu salaf, donte indi nga ci ñoom Abdullah ibn Mas'ud ak bi demee noonu. Macha allah, xanaa ñu bàyyi Cheikh Maguette Abou Mohamed bu fekkee ne am na lu muy laaj wala lu muy yokk. Barakallahu fikum.
Naam, xam naa bëggoon nañ jeexal rek mooy lenn, jeexal la troisième point, mooy indi lenn ci mandarga yi nga xam mooy tàqale, mooy mandarga firqa naajiya, ñu bàyyi Cheikh mu daal di taaliq su fekkee mën na nekk incha allah.
Waaw, ba tey waasil, bismillah, faddal.
Naam, mooy ñetteel point bi kon mooy te mooy kon xam mooy tax dugg ci sujet bi sax ñu wax mooy kon al firqa naajiya, mooy mbooloo mi nga xam ne nag ñoom ñooy mbooloo mi Yàlla su borom tënk ci junj ci alquran, mooy mbooloo mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na leen. Mooy mbooloo moomu lan moo leen di ràññele? Naam, mooy mbooloo mi nga xam ne mucc nañ ci tàqaliko. Yàlla sunu borom dafa ci suratu Rum: wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kanu shi'a kullu xizbin bima ladayhim farihun. Bu leen mel ni comme yéef, comme bokkaalikat yi ñi nga xam ne dañoo tàqali ko seen diine. Mooy mbooloo mu nekk ñoom daal di ca la mu nekk, mu daal di cay bég, di ca puukarew. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee ne ñoom humul jamaa, mooy mbooloo moom mi nga xam muy al jamaa, mooy jamaa mooy ñi nga xam ne mooy ca la saxaaba yi nekkoon balaa nit ñi di tàqali ko. Na ñëpp am, ñëpp d'accord nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay bàyyi saxaaba yi ñu nekk ci benn pas-pas. Saxaaba yi ñoom ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ñu nekk ci benn pas-pas, mosuñoo wutee ci pas-pas. Saxaaba yi leen jotale woon li leen ñu jàpp jul nekkul lu jëm ci pas sàngam la ñu wuuteeg. Moo tax sooy seetantal histoire di nga xam bu baax ne la doxoon seen diggante ci xeex wala boog ci ay coow, na nga xamee ne ñu bari rek ñoom duñ ko bokk, ndax xam nañ ne lii nii nekkul luy wuteeg pas-pas, ijtihaad lay dellu rek. Wute nag bañ joteeg ña nga xam ne dañoo wàcc yoon pas-pas, alxawaarij, ba Ali di xeex ak ñoom, ñëpp ñu nekkoon ci wetam ci ay saxaaba ñëpp ca bokk, amul kenn ko taxaw di xaar, ndax xam gi ñu xam ne xeex kii moom ñuy xeex ñii Ñii ñu génn topp la ñu wuteeg ñun ci pas-pas la. Kon al jamaa mooy as saxaaba ñoom moo tax yonent bi Yàlla sunu boroom mu ne ñoom yushaaqi rasula min ba'di ma tabayyana huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ñoom ñoo nekkoon ab jamaa. Képp ku nekk ci mbooloo moom lañ nekkoon yaa nekk ci al jamaa. Képp ku wàcc mbooloo wala nekkoon yow yaa nekk ci li nga xam ne mooy al iftiraq. Mooy liy tàqale jullit ñi, mooy loolu, mooy tàqale jullit ñi, mooy nekk ci bidaa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xamal nañu lay indi tàqale ko yooyu noonu moom mooy topp bidaa. Moo tax soo settantalee suut Al Imran, soo doon topp aay ni mu ñëwee nga koy settantal, dana wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Da ngay gis ne la muy wane yëpp mooy lay indi tafarruq googu noonu mooy lan? Mooy nag ku nekk daal di jàpp sab xable ba pare nag kenn du def amru bil ma'ruf, kenn du def nahyi anil munkar. Wal takun minkum umma, naa am ñoo xam ne dañuy génn ci yéen, bokk ci yéen umma bi, dafa bokk ñoo xam ne ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Al amru bil ma'ruf googu wa nahyi anil munkar googu mooy lan? Mooy fexe ba nit ñi digal leen ñu jàpp ci xablullah, moo ñu xàmmee ko nag, ràññee ko baax, xam ne lii mooy li jamaa nekkoon, ñu jàpp ca, daal di leen di tere al munkar gi nga xam ne moom la nit ñi daal di indi sos ko ci diine ji. Ndax loolu mooy indi li nga xam mooy tàqale kooku, mooy indi iftiraaq gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ŋàññ, Yàlla daal di koy ŋàññ, min alladina farraqu diinahum kaanu chia. Mooy dafay mbool te loolu la chèque ne doy na sëkk aay bi gis ko rek xam ne kon su xoolee jullit ñi la chèque xam nga ne dañoo tàqale ko ay kuréel yu bëree bëri, dañoo tàqale ko ay pàcc yu bëree bëri, ku nekk la nga nekk ca nga nekk di xuloo di ca xeex, bëgg gañe, bëgg ne yaa am ndam, yaa yey. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Yàlla waxoon nañu bokk. Kon yow foog nga xool man la lay def du ma ca bokk, nooy def du ma ca bokk, mooy nga daal di nekk ca la nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, mooy jàpp ca li yonent bi nekkoon moom ak i saxaabaam. Te loolu nekkul xadis iftiraaq si moo ñu koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd nañ sànq, waxoon ne usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wa taa in ta'ammara alaykum abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Fii xadis bi dafay waay ñaari mbir, mooy dafa la bëgg al jamaa ahlu sunna ahlu sunna jamaa, mooy ñaari jamaa yi moo am. Jamaa gi nga xam mooy jamaa physique bi al xissi, mooy ñu am njiitu jullit ba ñu topp ko, ku génn njiitu jullit la muy dig di ko tere, kooku noonu génn al jamaa bi nga xam mooy xissi bi. Moom jamaa bi maanawi bi nga xam ne nag moom mooy topp la saxaaba yi nekkoon ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo leen boole ñaari mbir yi ci wasiya gi mu mujj defal jullit ñi. Ndax wasiya bii nii, dénkaane gii nii, ginnaaw ba mu def leen xupp goo xam ne xuppook tàggoo la. Xupp googu boo xam ne bari wax nañ ñenn ñi ñëwut, ñenn ñëw na, ñenn ñi ko tudd ndax xuppe googu ban xuppe la. Waaye li saxaabi wax rek, saxaabi wax mooy ne yéen de xuppe dañu xuppe gu matale, xol yi tooy, bët yi daal di rongañ. Ñu ko daa mel da ngay tàggatoo, loo ñuy dikk, loo ñuy dénk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ne leen maa leen dégg lii taqwallah, ragal Yàlla suñu borom, wa sam'a taa, ak topp ak dégg. Kon mooy nekk al jamaa bi nga xam mooy jam mbooloo mi nga xam mooy wala physique bi nga nekk ak ñoom, bañ a génn topp. Beneen mu leen fa innahu man ya'ish minkum sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Foofu bu xamal leen kon nekk leen ak jamaa gi mooy jamaa gi nga xam mooy lan, mooy mbooloom jullit ñoom lañu nekkoon, mooy tamassaku biha wa addu alayha bin nawajis. Mooy bàyyi loo xel ne lu dëgër lu jafe lay doon nag, ndax day tentation yi day bari lool, waaye na ngeen ci jàpp, na ngeen ci sax matt nag, na ngeen ci matt. Kon li jiitu li tàqale ahlu sunna ak ahlu bidaa mooy ñoom dañuy ñooy ca li yonente bi sallam nekk moom saxaaba. Ba lay xoolal yeneen mbooloo yi, da ngay xool yeneen mbooloo yi la ñuy sos yëpp, la ñuy nekk lépp ba leen koy tuddee, dañ cay nangu bi lisaani xaalihim wala bi lisaani maqaalihim ni jëluñ ko yonente bi sallam, mënuñ cee werante. Masalan su doon ñëwal ak ci soo jëloon benn masal boo xam ne mu nga bu boole ci furoy, waaye ba tey luy wane ne nit ki doxalinam ci bidaa. Soo jëloon gàmmu, ñi gàmmu ñëpp dañ lay d'accordal ne li jëluñ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam,
Dëgg la.
Jëluñu ko ci saxaaba yi, waaye du tee ñu nekk ci.
Sax.
Dañ lay d'accordal ne ñoom lii nii ñoom soo delloo daal di xuus, ñoom dañ lay d'accordal ne am na leneen. Soo demoon ci at-tariqa tijaaniya dañ lay d'accord ne am na mbir ñu fas jël ko, jëlewuñu ko directement ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ahmed Tijaan lañ ko jëlee. Ne mën na la ko ci layal nag, waaye man ak moom du ñu werante ne lii nii mënoo ma andil xadis bu ko indi te fas nañ ko, da koy gëm.
Moo tax te dañuy gëm ne am na leneen fu ñu mën a jaar ñoom. Yenn saa yi dañ la koy gëmal, mooy dañuy gëm ne seen sëriñ mën nañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom faatoo, dañuy gëm ne mën nañoo jëlee mbir cay génn. Kon ñoom duñu wedd, dañuy gëm ne ñoom mën nañoo def loo xam ne saxaaba yi daawuñu ko def. Loolu moom duñ ci werante moom.
Dëgg la.
Amul kenn ku mën a taxaw loolu ku ñeme Yàlla bu la wax ne saxaaba yi da daan màggal. Amul, loolu moo amut moom. Loolu moo nekkut yonent bi bàyyi saxaaba yi defuñu ko woon.
Dëgg la.
Amul kenn ku mën a taxaw ne saxaaba yi da daan gàmm.
Dëgg la.
Ak loolu exemple laa joxe rek ngir nit ñi daal di mën a comprendre. Soo demoon ci pas-pas da ngay gis lu bari loo xam dañ koy saxal ñoom, duñ la mën a fexal saxaabi ko bu ko def. Soo leen jëloon benn par benn ci achaira, ci tawilaat yi def ci aay Yàlla yi wala ci asma, ci melokaani borom bi, nga jël leen benn par benn, ngay leen ñu andil la ne masalan jël di ñëw suñu bopp te rek al istiwa. Naam, ñu andil leen tawil yi istiwa, benn saxaabi moo musa wax loolu? Duñ la ko musa andil, duñ la musa indil. Waaw, nuzul borom bi, ñu ne la arrahma, ñu ne la arrahma mooy wàcc masalan, wala malaaka, ab malaaka mooy wàcc. Son laajoon fii ba 10,000 at ne la indil saxaabi bu ko wax, duñ ko mën a indil. Kon bi lisaani xaali wa lisaan maqaal dañuy nangu ne ñoom nekk nañ ci lu saxaaba yi nekkuloon, waaye nag mën nañ koo jéem a téewale ay neneen, waaye moom ci fond yi moom dañ ciy d'accord. Ahlu sunnati wal jamaa amul lenn lu lay wax, lu ñuy jëf, lu ñuy fas, lu ne dañ la indil aaya, ab xadiis ak déggunu salaf saalix.
Saxe.
Amut lenn loo leen indil ci pas-pas, ci jëfin, loo xam ne dañ koy nekk ñoom di ko jaamoo Yàlla suñu borom, di ko fas, lu dut ne fañ koy jëlee mooy fii. Moo ñoom la ñooñu bàyyi la ñuy bàyyi ñoom. Moo tax gis sax ñi leen di tont dañ leen waral di dañuy faral bokk ñi leen di tontoo waa bidaa, dañ leen di faral di wax ne yéen da ngeen tanaaqud, ndax yéen a ngi def ay mbir yoo xam ne ñoom day ànd gis na laan leen yéen a ngi dugg ci avion, yéen a ngi def nangam, yéen a ngi def nangam, te xam nañ ahlu sunna ñoom loolu la ñuy wax. Ñoom ahlu sunna moom loolu dañuy wax, daal koy yuuxu ñëpp ne la ñun li ñu nekk mooy li saxaaba yi nekkoon. Ñoom dañuy wax nit ñi ba leen sàngam ak sàngam ne saxaaba yi nekk ci woon. Moo tax ñu dañ leen ah yéen da ngeen tax ngeen wax bàyyi leen sàngam, doon bàyyi sàngam yéen, te saxaaba yi nekk ñoon ci loolu. Moo tax bo ahlu sunna daal la indi li ngeen xool lépp lu ñu gis ne saxaaba yi nekku ci woon mu nekk jaamu Yàlla, ñoom duñ ko nekk. Mu nekk ahlu bidaa mooy li jiitu kon ci li nga xam ne mooy al firqa naajiya, leen tàqale ñoom du ñu askane seen bopp, du ñu dellu ci ay gént. Ñoom dellu ci gis ab yonente bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw ba mu faatoo. Ñoom fi ñuy dellu ci al waxyu mooy wax yi dafa taxaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu faatoo, Abu Bakar, Omar dañoo dem gis Umu Ayman di jooy, ñoo di ko jaal ak di ko dalal, di ko defal. Mooy leen jooyu ma ngir rek ngir sama faatu, waaye li may jooy mooy wax yu moo dog. Abu Bakar jooy, Usmaan, Omar daal di jooy. Mooy wax mooy leen ba mu faatoo, waaw, ma beneen yonent ba ma faatoo fala wax yu yem, fala Yàlla lam doon wax nit ñi ñu koy jëf, fala yem, mu tëj ko. Ñoom dañuy gëm ne am na ginnaaw yonent bi sallam am na jëf yu ñuy jëf, ay mbir, ay shuruut. Soo leen jëlee shuruut yi nga xam ne mooy la turuq yi teg, shuruut yooyu mën nga fii ba 10,000 du la mën a indi fi ñu ko jëlee. Dañu koy mën na ko tëbee, mais fi ñu ko mën jëlee rek mooy Ahmed Tidiane nee na, yonent bi nee na. Kon loolu mooy wane liy njëkk a tàqale ahlu al firqa naajiya wal firqa al halika. Naam, bokk na ci liy ràññale al firqa naajiya wal firqatu naajiya ak al firqa al halika mooy ñoom dañoo doon dañuy doon nit ñoo xam ne duñu sos ci diine.
Dalal.
Mooy te day boo dugg ci bi njëkk du mooy duñu sos diine mooy lan? Ñoom la nga xam ne moom la ñuy jëf mooy la ñuy roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu soo delloo ci xadisu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mais ne xadis bu wér dëgg naa gis naa am ñoo xam ne ay ngone yoo xam ne dañ koy jéem a wéradi. Abdullah ibn Mas'ud, athar Abdullah ibn Mas'ud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen tracé ay ligne wala bokk ab trait, tracé ay pàcc pàcc ci wet ga, daal di tari: wa anna hada sirati mustaqim fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Ñoom fa ñuy jaar mooy fa nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di joxoñ, ñu daal di fay jaar. Duñu jaar beneen yoon bu leen kenn naama bu leen kenn daal di tracé lu wane la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Ñoom bokk na seen yoon, duñu jël waxu Yonent bi sallam di ko jiital ci waxu kenn, wala boog waxu kenn di ko jiital waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Ñoom waxu Yonent bi sallallahu ab ku munti doon Sa wax lañ koy jël nattee ko ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom lépp loo xam ne dañ koy jëf la ñuy atte mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fala wa rabbik laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ñoom duñu lépp lu ñëw dañ ci atte woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba seen wax yëpp fekkee delloo moo ci waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ ko delloo feneen fudut foofu. Ku wax moo tax dañuy faral di wax lu bari la imam Maalik daan naan kullun yuxadu min qawli wa yurad. Xoolal yeneen firaq yi, firaq boo gis am na wax yu ñuy jël jiital ko mu jóge ko wax yonent bi sallam jël ko wax. Kon ahlu sunna wal jamaa ku mun ci doon ak loo màgg màgg ci ñoom di nga wax tey ñu ne la wax ji ni wérut, lii daa wuteeg alquran wala lii daa wuteeg sunna, ak koo mënti jël nag ci ñoom. Moo tax kii imam Cheikh Islam Taymi rahimahullah ci benn téere bu am solo bu mu bind mooy Raful Malaam an immati al a'lam, daf ci indi ci saxaaba yi lay tàmbalee di indi ay masaayil yoo xam dañ caa njuum, indi tax li tax mu bind téere boobu pour daal di yëkkati ŋàññ gu ñu ñenn ñi di ŋàññ yenn ci borom xam yu mag yi, rawatina Abu Xanifa. Mooy wane ne boo jël saxaaba yi la tàmbalee Abu Bakar di wane ab masala sangam, ñu ne masala bi indi ci juum, wala ab masala sangam ab xadis réer na ko ca, wala boog déggin sangam réer na ko ca, te nekk ko dañ ca topp. Moo tax ahlu sunna wal jamaa amul kenn ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul ab masala yi nga ñëw ñu la fii na ngaa juum, amul kenn koo jël rek dañ lay wax am problème da ngaa juum. Dellul ci waa bidaa nga jël seeni cheikh, seeni ma cheikh yi ñuy topp, kon bu doon nag nga leen mu wax la benn masalam juum na ci wala benn mbir bu koy delloo. Da toogal foofu nag ba sub ba ma xefa duñ la ko indi, duñ la mës a indi ne diw sàngam daa juum fii. Loolu mooy lu koy waral, mooy ne dañuy jël seen wax jiite ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su fekkoon ne ko jiite wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis ne wax jii nii dañuy gis lu jeex ne wute nag wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ak fii wute nag li xam alquran. La may doon seen ñaari taxawaay la ñu am. Imma dañ lay doon day taxawaay daal di jël wax ja jéem koo ñoddi ba génn ko ca la wax ja la muy la nit di dégg ci wax. Moo jàppee la koo xam ne yow da ngaa nekk suufe, koo xam ne mënoo déggee wax, jële wax ñoddi ko mu nekk wax joo xam ne joolaa moo ko wax, ñu dem ñoddi ko mu doon saraxule, wala ñu daal di lay wax ne wax ji mënoo koo dégg, maanaam ñoom seeni wax la, waxu awliya yi mënoo koo xam. Ahlu sunna jamaa déedéet, ahlu sunna jamaa da ngaa wax joo xam ne sax nag am na yeneen wax joo xam ne da mun naa leeral wax jooju, wax ji boppam dañ la koy def delloo ko bu doon erreur, nga la wax ji nii dafa doon wax joo xam ne ju ñu boyal la, daal la koy delloo. Moo tax duñ bokkul seen manhaj ñuy jël wax joo xam ne mujmal la di ko tafsile wax joo xam ne dañ ko, wala boog di ko tekkee wax joo xam ne dañ ko faram-fàcce. Ndax nit mun naa am tanaqud, mun naa wax tey fii dara, su ma wax lu wuteeg loolu, su fekkee ne saa bu gisee lu ma fu ma waxee benn mbir nga jël beneen wax ju wuteeg loolu nga ne kon mooy leeral sama wax jële, kon da ngay jàpp ne man tanaqud mënut am ci man, te nit day am tanaqud. Loolu waxu yonent bi kese lañ koy def, ndax xam nañ moom du juyoo. Waaye nit moom mun naa wax tey jii, su ma wax la ci des. Léegi fekkee da ngay xool na sama wax ji tey baaxul, juyoo, nga dem wax ju jub, nga ne léegi wax ji mooy leeral bari. Déedéet, wax ji mu wax mu juyoo, wax ju juyoo la, wax ju baaxut la, wax jële wax ju baax la. Fekkoon nañu leeral nag pas-pasam ci lay jéem a xool waxam yooyu dajale ko pour xool dëggantaan la mu fas, waaye wax ji moom day wax ne ñuumte la. Lii doo ko gis ci waa bidaa ñu koy defal ñi nga xam ne ñoom lañuy topp. Bokk na ci fekkoon naaja li nga xam ne mooy seen yoon, naa ñu yemal, mooy dañuy dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ñu ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: bal islaamu gharib fa sayaudu ghariban kama bada fa tuuba lil ghurab. Bokk na ñu ci riwaaya mu ne alladina yuslixuuna ida fasada, dañuy defar, mooy dañuy defar ginnaaw ma nit ñi dañoo yàqoo. Soo demee bidaa ñoom du ñu dundal, dañuy rey sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenn sax wax naan saa boo gisee bidaa rek xam ne ab sunna mi ngi foon, ñu daal di rey sunna, daal di fay teg li nga xam mooy bidaa. Lii lan la rek ci seeni melokaan, waaye bari na la gis naa ne la àll waxtaan bi mi ngi gudd, mi ngi jàll. Beneen yoon àll dinañu am jot gën a taxaw ci ñetteelu point bi. Wallahu taala alam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, farax naa jiddan. Wallahi am na solo, am na solo. Non, pourtant guddiwul nag, mënoon nga continuer rek de. Waaw, xam naa Cheikh Maguette, Abou Mohamed, Xam naa bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, bu fekkee am nga loo ci taaliq wala looy laaj, bismillah, fadal laataa ñuy jël mbokk yi.
Naam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm seex bi Cheikh Fadel.
Ana ba yaakum barakallahu.
Sàmm Abu Jamil mi nga xamante ne moo Yàlla ci moom la jaarale ba jotaay bi am.
Amiin amiin.
Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala di la wax ne la zaadaka allahu ilman.
Amiin amiin.
Di wax ci ne maanaam daanaka ñun sax amatuñ lu ñu wax, ndax wax dëgg Yàlla bi mu tàmbalee ba léegi biñ teewloo daanaka da ngay wax ne sax mën ngaa wax ne amul benn point boo xamante ne gis nañ ne seex bi bàyyi na ko loo xamante ne dafay leeral ci wàllu lu tuddee firqatu naajiya, mooy pàcc bi nga xamante ne wala kuréel gi nga xamante ne yonente ba alayhi salaatu salaam ishaara na ko wala mu junj ko ci lu leer, dina wane waana di wane ne maanaam kuréel googu mooy bi nga xamante ne mooy texe. Indi na ci ay leeral yu baree bare, li ci ñëw ci ay nasu sarix kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Waaye yonente bi alayhi salaatu salaam day wane ne bàyyiwul xeetam ci loo xamante ne lu lëndëm la wala loo xamante ne dañ cey nekk di tëñëx tëñëx.
Dëgg la.
Waaye bu ngeen gisee ñu dem ba jamono maanaam tëñëx tëñëxi bari, lëndëm gi am, mooy maanaam bidaa ci boppam, bidaa day fay leeru xam-xam. Doo gis kenn koo xamante ne maanaam mi ngi tatbiq li ñu tuddee bidaa lu dul ne maanaam lamp xam-xam, xam-xamu sunna, xam-xamu alquran dafay fay ci moom, ndax lan bidaa day fay loolu.
Dëgg la.
Kon nag maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xamante ne bàyyiwul dara loo xamante ne war na koo leeral ci xeetam te leeralu ko, amul dara loo xamante ne bàyyi na ko. Ndaxte dafa wax ci xadis mu ne maa taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah wa yubaidukum anin naar illa qad bayyantu lakum. Mu ne bàyyi lu ma leen dara loo xamante ne daf leen di jegele Yàlla, di leen soril safara, lu dul ne leeral naa leen ko. Kon kooku amul loo xamante ne bàyyil na ko xeetam loo xamante ne dañ cey nekk. Damay wax ne même bu fekkonte ne amuñu benn xadis buy wax ci wàllu firqa, ci tàqalikoo gi nga xamante ne jullit ñi dinañ ko tàqalikoo. Mooy maanaam ñun ñu dem ba jamono rek ñu gis jullit ñu bëri daal di tàqalikoo, ñi nekk ci lii, ñi nekk ci lii, ñi nekk ci lii. Kuréel bu fu foo dem kuréelu lislaam ma nga fa. Foo dem di nga fa fekk kuréel goo xamante ne day woote woo lislaam, wala tariqa boo xamante ne dafay woote ne maanaam lii nii ci yoonu lislaam la bokk. Buñ amul woon benn texte doy na sëkk ñu ne maanaam suñ bëggee xam kuréel gi nga xamante ne moo mucc, kuréel gi nga xamante ne moom la Yàlla gërëm, moom la yonente bi alayhi salaatu salaam gërëm, su boobaa faaw ñu dellu ne maanaam saxaaba yi nga xamante ne ñoo àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom naka lañ dundee woon diine ji. Ndax ñëpp jàng nañ ci alquranul karim di wane ne maanaam ñoom ñii Yàlla day wane ne ñii nii ñu baax lañ, Yàlla gërëm na leen. Te fekk maanaam jullit ñëpp ñëw ci ginnaaw gi, seen itte ak seen bëgg-bëgg ak seen coono ak seen jaamu Yàlla, liñ bëgg mooy maanaam dañoo bëgg Yàlla gërëm leen ñu dem aljana. Jullit ñëpp loolu lañ bëgg. Te yow ñëw nga fekk ci lislaam ñoo xamante ne Yàlla dañoo jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm leen, ñu bokk ci waa aljana la bila shakk. Kon même boo amul woon xadis boo xamante ne xadis bii di wax wa sa taftariqu haadihi l umma ala 73 firq ba xadis bi jeex, même buñ ko amul woon xadis bi rek doy na sëkk ñu ne maanaam saxaaba yi liñ nekkoon, képp koo xamante ne bëgg ngaa dem aljana, bëgg ngaa daje ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala, yow maanaam da ngaa war a dellu ci li nga xam ne moom la saxaaba yi doon dund.
Dëgg la.
Kon maanaam bu ngeen gisee maanaam nit ñu bari, dëgg dafa leer, dëgg dafa leer, mais nit ñi li leen ko teree topp mooy dafa am nit ñoo xamante ne ñoo taxaw ci seen kanam, maanaam di leen baare pour bañ ñu jaar ci yoonu alquran ak sunna. Te pourtant maanaam ci biir alquranul karim mooy borom bi subhaanahu wa taala lan moo tax mu ñu koy nettali ëllëg yomal xiyaam, di leeral di wane ne maanaam am na aw nit ñoo xamante ni dañuy ñëw ba yomal xiyaam di réccu, di wane ne maanaam buñ yëgoon, buñ dellu ci waanoon tey ci àdduna tey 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 dinañ dañ ci yéen ba set wicc comme yéen ni ngeen dañee ci ñun. C'est parce que maanaam dafa am lu ñu yaakaaroon ñoom ci diine borom bi subhaanahu wa diine borom bi subhaanahu wa diine borom bi subhaanahu wa diine borom bi subhaanahu wa. C'est parce que maanaam dafa am mbir yu bëri yoo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala yërmandeem fi mu toll ci ay jaamam mooy maanaam du bàyyi ñu nax jaamam ci loo xamante ne lu yomb la. Moo tax nit ki su nanguut a topp alquran ak sunna rek, wallahi dinañ ko nax nax goo xamante ne nax gu biir la.
Moo tax seex bi lim leeral fii dafa am solo ci wàllu jëm ci wàllu firqatu naajiya, ndax cheikh bi imam Barbahari bi mu koy wax mu ne daf ne bokk ne mu ne fa mina sunna, bokk na ci sunna mooy luzumul jamaa, mooy nga takkoog mbooloo mi. Ban mbooloo lay wax? Après la koy leeral ci mbooloo mi nga xamante ne moom di ko leeral ci beneen safxa, mooy luzumul jamaa, takkoog mbooloo moom nga xamante ne moom mooy yoonu yonente ba alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne wal asaasu allazi tubna alayhi al jamaa, mu ne hum ashaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fondement bi nga xamante ne ci lañ tabax li ñuy tuddee jamaa, mooy mbooloo mi nga xamante ne mooy firqatu naajia, mooy maanaam àndandoo yonent ba alayhi salaatu wasalaam, ndax foofu la mbir mi tàmbalee. Kon nag ñun amul loo xamante ne sax waroon nañ ko cee mën a dolli, ndax cheikh bi lim leeral macha allah waadix jiddan, waaye nag doyaluñu. Buñ sañoon mu continuer ba ci kanam a kanam, loolu moom bëggoon nañ ko lool, cheikh bi continuer ba ci kanam, waaye ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko, di ko xaar ci yeneen jotaay yoo xamante ne tamit am nañ ci aajo lool lool lool. Yàlla borom subhaanahu wa taala sàmm leen, sàmm ñu. Barakallahu fiikum.
Wa fiikum barakallah, jazakallah xeyran, macha allah. Trop yàlla fay lay. Xam naa bu jëm ne ñoo tàggoo incha allah ba guddi fii, di ñaanal bu baax, di jaajëfal mbokk yëpp, ñaan yàlla sunu borom lépp luñ fi wax mu nekk loo xam ne jub la, mu may ixlaas, nangul ñu ko lépp lu ci njuum bi ñu xam ne ci alwa bu gàtt la ak waxi nit. Barakallahu fikum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.